Wa awraadu cheikhina hibaalun matinatun Seex Tijaan fa qul lil muridina wasilatun ahmada. Wa awraadu cheikhina hibaalun matinatun Seex Tijaan fa qul lil muridina wasilatun ahmada. Waa kay mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, bu ngeen déggee lool ngeen xam ne ka daan xewle xewleeti na. Ko koy kan? Cheikhina Ahmadu Tijaani Chérif mi nga xam ne mooy sëriñu sëriñ si. Ñu ngi leen woo ci laylatul katmiya bi nga xamante ni chaque année ñu amal ko. Ren jàpp nañ ko le 3 septembre fii ci Mbuur, ci fan daaray Mouhamadul Al Aminu Diouf, foofu lañ koy defee le 3 septembre. Bu ko kenn wootee, képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah, ñu ngi lay woo ci jotaay boobu, rawatina waa ahlu junoodallah, bàyyi hu ñu kenn. Ku fa ñëw da nga bëgg ci Yàlla, da nga bëgg ci yonent, waaye da nga bëgg ci Seexna Tijaan mi sëriñu sëriñ si. Ñu ngi ciy woo bépp jullit, bàyyi ñu kenn ci jotaay boobu. Le 3 la, bu leen ko wutee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.